Sonn leen par rapport avant.
Waaw, non, fi mu toll nii kay
Gars yi respecté nañ affaire yi quoi.
Waaw.
Ok, tey dañu fekk ñaari camp yi militaire aussi dañu fi nekk tey, li xew ah.
Fee la jógee.
Ok.
Boo ba bu bàyyee moto bi sax mu fay.
Ok, yow yaay li woon xaj bi dem da ngay toog, mais tey rek, tey da ngeen am ay gande ah, lu xew fi?
Non, militaire dañuy kii quoi, dañuy def patrouille.
Ah, dañuy pàcc ñoom tamit.
Patrouille, def tour secteur bi.
Ah ok.
Hey.
Gars yi, chef, ça va? Liggéey bi nag léegi maa ngi avancé ah.
Booy, yaa ngi may filmé de.
Non, filmé wala gars yi ñoo ngi respecté ordre bi ah.
Daay noo def ba wax loo ma. Gisuma ko de. Wala. Booy awat nan da nga may ñëw dóor.
Daa waaw, mais non, filmé wala, mais da ngay dóor rek, waxal dóor rek gars yi jeex.